Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Gara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waaye jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation. Automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Gara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waaye jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation. Automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Mu ngi tolloo, lépp a ngi tolloo. Aca kon gars yi nag, defe naa ne comme niñ ko defee woon démb rek, olof a ko wax ceer ku fóotal mbët roccil bar. Démb ñu ngoon parcelle heure bi, tey ñu ngi fii ci géeju Pikine, fekk fi kan? Le grand champion Sokh. Ku ne xam ne dimanche 19 juin 2022, benn lamba am, benn événement am ak Jàmbaar Production. Sokh Franc. Sokh, ñu ngi lay bëggee, Sokh sa dugub.
Waaw, jaajëf Babacar, maa leen di fay di wax onze billah bisimilah ina wali yàlla, onze billah bisimilah ina wali yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi santaat suma yaay bu baax a baax a baax, di santaat suma yaay bu baax, di ko santaat bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal suma sëriñ, suma wasila, sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq, di ñaanal suma baay Murit Mbay, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak tawféex, di ko ñaanal képp ku ñoo war a fekk champion yi ci kaw. Ndax Franc, su ma juumul, ñu ngi doon wax combat am ak Lac de Guiers, adduna bi yëpp di ko waxtaanee. Sokh, bu ma juumul, ñu ngi doon waxtaan ci combat am ak Sa Thiès ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon tey li ñuy yóbbu foofu, combat bii moo ñu fay yóbbu. Franc xam na ko, man Sokh xam naa ko. Mun nañuy communiquer nii nag di wax kuy naan nii, kii naan nii, mais buñ taxawee ci digg géew bi moom dañuy jëflante jëflante bu métti, parce que bis la boo xam ne pare wuñu sax pour ñàkk ko.
30 secondes yi moom du ko génn ak yow foofu, parce que foofu la ñuy commencé. Boo ci ñëwulee fa la lay fekk, te bu la fa fekk moom 30 secondes am xajut ci yow. Loolu du mën a ñàkk, ci la bokk de. Ci la bokk.
Gis nga.
Bu leen ko bañal, loolu ci la bokk.
Babacar, avant may tontu ci question boobu sax.
Waaw.
Dafa am message bu ndaw rek bu may lancer Franc.
Mooy ban?
Franc, man du ma jaxase katu nit, du ma wax katu lu ñaaw. Yaakaar naa kenn musuma dégg ci média ma wax lu ma kenn di xeebee, wala ma wax loo xam ne bu ko nit déggee bàyyi doomu aadama bi. Juste dañ doon wax ci biir ay wax nga réer, ma lay recadrer, mais waxuma pour jaxase laa kenn, ndax baat boobu ba tey yaa ngi ciy insister naan ay Sokh daf maa bëgg a jaxaseeg sénégalais, daf maa bëgg a jaxaseeg waa Pikine. Man kenn musuma dégg ma tudd Modou Lo wax ci moom lu ma war ta wax, wala Papa Sow, wala ñi la mag nekk ci sa ginnaaw. Daa am noo waxee woon ci Eumeu Sène, ma recadré la. Combat bi du combat Modou Lo, du combat Eumeu Sène, du combat Papa Sow. Man ak yow ñooy bëre, ñooy dugg ci digg géew bi. Man tey billaahi wallaahi bu ma sañoon daan la rek laay sekk ak yow. Du ma la waxal lenn loo xam ne nit da koy dégg di la xeeb pour nga dellu ginnaaw ci loolu ngay wax. Man aw ma pour jaxase la ak kenn. Parfois nit day juum ci communication, li la dal mun na ma dal man, comprendre nga, mais waxuma ko pour jaxase la ak kenn. Bis bi ñuy bëre man ak yow moo toll noonu, te li ngay wax yëpp maa ngi koy dégg. Man kenn ñoruma, yow yaa ma ñor. Te suñu bëree ba pare ngay xam ne yow yaa ma ñor, kenn ñoruma. Barki maam Serap Fall.
Parce que nag ma ne ko yaa tudd léegi Modou Lo, faw ñu dugg ci ceer, parce que Modou dem ci ay waxam 10 combat la wax mënu ci daan Franc, moom gis-gis boobu la amee.
Waaw, non. Xaaral.
Ci la bokk de gars yi. Ci la bokk.
Waaw gars yi, aca gaan Modou Lo loolu mu wax noonu c'est très normal. Li mu sentir rek la wax, ah, parce que xëy na dafa làq poulain am dóor poulain jàmbur, mais loolu du dara. Loolu bu ko waxee loolu garaawul, amul problème, moom champion la. Tey Franc raqam la, man raqam la. Waroon na mën a généraliser rek wax qualité Franc, wax qualité Sokh, ndax wax sa mbaax waay wàññiwul dara ci sa mbaax. Ndax bu dee benn kele mun naa ko ci làmb, comprendre nga, bu dee benn kele la mun naa ko ci làmb, bu dee benn combat champion daan naa champion. Kon tey waroon na ma mun a nangul loolu, mais su taxawee tey ni Franc bu bëreeg Sokh 10 combat Franc da koy daan lépp, te Franc nekk suma morom, am lu mu def ci làmb, ma am lu ma def ci làmb, Franc di entraîner may entraîner. Loolu bu ko waxee damay jàpp ne daa làkk poulain am rek dóor poulain jàmbur, mais amul problème, loolu du dara. Moom ni mu waxee noonu dérangé wu ma, suma grand frère la te champion la, maa ngi koy ñaanal jàmm, suñu borom defal ko jàmm, loolu rek laa ciy wax.
Mais pourtant Eumeu Sène waxal na la léegi de, ndax Eumeu Sène fii la taxaw léegi nga koy dégg mu ne yaa dàq bëri fu Franc, wax na ko fi léegi de.
Waaw, amul problème, moom it daa làq poulain am dóor poulain jàmbur rek. Loolu du dara. Li wér te wóor mooy Sokh ak Franc ñooy bëree, wax dëgg fa neex yàlla. Waa Parcelles yëpp génn nañ nekk ci ginnaaw Franc. Maa ngi déglu suñu père Ndiouga ak ñoom ñëpp, ku ci nekk dégg naa ni waaw, ku ci nekk dégg naa ni mu waxee ay Sokh bu daanee Franc, Franc na dem jaayi tiir Casamance. Garaawul, amul problème, parce que xam nga lu tax moom itamit suñu père la, waroon naa mun a rafetal rek, ndax ñun ñaar ñëpp ay doomam lañ. Ndax man fu ma ko gis dama naan ko père, xam na ma, xam naa ko bu baax, j'ai beaucoup de respect pour lui. Mais nag amul problème, suma papa la, loolu du dara, ça passe. Man li wér te wóor mooy wallaahi wax yooyu yëpp dégg naa ko, mais Franc moo ma ñor.
Franc rek la ñor.
Kese.
Mais confiance bi ngay dégager et puis ni nga ñuuxoo Franc, ñeme ko di ko affronter, communication doo ko may jàmm. Seen premier jàkkaarloo defe naa Lamine mi moo ko doon présenté keroog, da nga koo mayoo ko dara, fu ngeen daje da nga koy jege, attaqué ko, dal kawam.
Babacar.
Waaw.
Combat bii may bëre nii, moment bii ma toll nii, yàlla dafa dogal rek mu tombeek Franc, mais su tombe woon ak Modou Lo moomu doon wax sax, Modou Lo moomu doon wax démb, su tombe woon ak moment bii ma toll nii ci làmb, war a bëri ak moom, du ko yóbbu.
Du ko yóbbu ma rey la man. Du ko yóbbu. Franc du ko yóbbu.
Wax nga de.
Gis nga ñoom.
Waaw.
Ñoom.
Waaw.
Ku ci nekk tolloon nga moment bii nii pour nekk champion ci làmb. Muy Modou Lo, di Eumeu Sène, di Boy Niang, di Gris Bordeaux, di Balla Gaye 2, ñoom ñëpp ku ci nekk tolloon na moment bii nii ci làmb pour nekk champion, doon xale entraîné, nit ñi xam ne entraîné na, mu ñëw war a jëli ji bis bii nii pour nekk champion. Kon man bu ma ci tollee tey, mu leer ma ni tey lii ma gis nii Pikine waaye taxaw teg seen bakkan ci Sokh, ah, ma war a bëre bis boobu noonu. Wallaahi bu ma sañoon dañuy pousse Franc indil ma Modou Lo, ma bëre ak moom le 19. Barki maam Serap Fall. Jamono jii mun naa bëre ku ne ci làmb, yàlla daa dogal mu tombeek Franc rek, te suma morom la, nawloo naa ko trop.
Ndax champion la, fu ma toog dama koy wax. Interview yi ñu wax yëpp, interview yi ñu wax yëpp dégg ngeen, dama koy jox cër bi mu moom, jox ko dayo bi mu moom, waxal ko doon champion bi mu doon champion. Kon aw ma lenn lu may sous-estimer si Franc. Moom kay mooy sous-estimer Sokh, nangulul Sokh dara. Mais bu ñu bëree le 19 man ak moom ba pare, man xam naa ne li Yàlla di xam nag, Yàlla moo xam kii am ndam. Man yoruma ndam, wax naa ko sumay supporters yëpp, garanti lu ma kenn ndam ndax xaw ma fu ndam ne. Waaye li wér te wóor mooy bis bi bu ma ci dugg see dinaa indi jom, indi fulla, indi doole ju wér, indi bëgg combat bi bu neexee Yàlla ak yonent bi.
Léegi Babacar, dañuy taxaw ci Modou Lo, parce que soo xoolee Franc dafa ne dina ko may 30 secondes, bu ñëwul mu tàkk ci kawam. Mais dem Modou Lo nee na 30 sax bari na, 15 secondes sax combat bi mën na fa jeexee.
Waaw, mais mooy li may wax rek, xam nga loolu waxu mbër la rek, ndax bataille psychologique am na ci làmb. Mais dama ni man Sokh laa wax, xam nga Modou Lo moo confirmé waat ni 5 secondes.
15.
15 secondes la wax, dégluwuma ko bu baax. 15 la wax. Dama ni bisu le 19 juin, bisu le 19 juin laa wax, bu ma simmee ko, bu ma feccee ba arène nationale bi neex, fecc ba amateur yëg yëg seen bopp, ma dem toog sama ruq ni tekk ba simmeeku jot, ma simmeeku. Franc wan ma ginnaaw, ma daw romb ko, ndox mi tis laal ko, mu gestu xool ma, dina xam ne kii du ku ñuy daan ci ay secondes.
Léegi Sokh, mais Babacar, xam lu ma jaaxal Sokh, naam daa nga am combat di nga respecté, di ci def li ci war, mais bii da cee raw. Pourquoi sa diggante ak Franc bii raw ci préparation combat yi nga daan préparé?
Waaw, mais dama ko wax keroog ci signature bi, te li ma wax nëbbu ma ko. Man lamb bu ma ci defoon lu li ci war, du ma bëreeg Franc ci lamb. Bu ma defoon li war ci lamb, teel a jox lamb gëddëm, kon heure bi du ma bëreeg Franc ci lamb. Mais man dama doon jàpp lamb di ko foowee. Ñi xam nañ li may wax, ñi ma dëkkal xam nañ ma, xam nañ ci li ma doon dox. Dama doon xëy taxawaalu dëkk bi yëpp, bëre jot ma ñëw takk sama sër, dugal mbër top 5, demaat sama yoon, nekkaat ci beneen rythme. Talu ma woon sax lamb. Man lamb daf maa dab. Man damaa judd mën a bëre di ko foowee, gars yi di pratiquer lamb, may bëre di ko foowee, di dem di ànd ak samay gars di xam nga di dem doxi samay parcours. Comprendre nga? Suñ demee nag ba ma toog ba gis tey bu ma amee combat nit ñi duñ nelaw. Comprendre nga? Nit ñi duñ nelaw guddi, duñ nelaw bëccëg. Kon man war naa mën a wane exemple boo xam ni tey ñi nekk sama ginnaaw duñ ma gën a gore. Te xale laa, xale bu nit ñi amee ci moom yaakaar, góorgóorlu moo ko war. Waaw, te maa ngi góorgóorlu bu baax. Li may def nii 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 ak li may wax nii, barke maam Seera Fall, du lu ma mën, du sama njàmbaarte, damay góorgóorlu rek. Yàlla suñu borom moo may kàttanal. Xëy na parfois ma dugg ci mbir mu yomb. Man loolu laa jàpp ak suma gëm-gëm, te loolu laa gëm, te moom laay wéyee.
Keroog dégg naa sa biir yi wax nga di ko wax, nga ne ko li ngay wax ni gëmu, parce que buñ làqoon ci ruq doo ko doo waxe ak man nii.
Mbës mbës.
Loolu ban genre wax la? Wax la nii rek wala pour?
Non, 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 loolu. Loolu ma wax Franc noonu. Ñi ma xam dëgg. Man Sokh, ñi ma xam dëgg, xam nañ ni li may wax dëgg la wala du dëgg. Ñi xam Franc, xam Sokh, xam nañ li may wax ndax dëgg la wala du dëgg. Man Babacar, naa la wax, naa la xamal leen nga xam ko de. Gaan waaw. Gis nga Babacar, xëy na fii ñu ko defee nii sax, gars yi fii ñu ko defee nii, gars yi dañoo xër rek. Liñ fi bëgg a wax lépp mënuñu ko fee wax. Mais dama bëgg Franc mu xam ni ñi xam Franc, xam Sokh, wallaay li may wax Franc xam nañ ni dëgg la. Mais Franc moom mun nay semblant ci caméra yi nii ak wax ak def yëf. Li muy bañ a dégg ci ay noppam, man parcelle dama fa foowee, def fa lu nekk, am fa mafia bu wow koŋ
22 boobu yëpp dañ koy yoole.
Inte huit beeg fépp ma am fay am di jàmm. Man parcelle ba tey ba sànq dama fay dugg comme ni ma neexee di génnaat. Man waxuma pour jaxase kenn ak kenn, waaye sama am di jàmm fu mu nekk ci àdduna ma fekk ko fa. Kenn du ma wutal sens interdit ci àdduna.
Te Babacar, ma wax la leen benn affaire nga xam ko de, man taalibi Sëñ Tuubaa laa de, du ma waxantu de. Barki Maam Serap Fall, lu ma wax dama koo gëm te lu ma narul du ma ko wax. Franc bu le 19 juin dina jëflante ba xam ni moom jëflante na.
Mais xeex bi ngay dox di wax, est-ce que xeex bi da nga koy wax ni pour naxaate wala pour nax ko daan ko wala?
Non, ban naxaate? Maag Franc, ku nax, ku jéem a nax sa morom daanu.
Ah, dama dégg ngay waxu xeex dem ardu dikkaat.
Dama ni man ak moom, ku jéem a nax sa morom daanu. Damaa xam ni combat bii nii moo nekkul combat boo xam ni combat bu ñuy nekk fii di wax naan ay, c'est-à-dire kii day déplacé wu jaar ci flanc kii. Combat bi, ki ko gën a bëgg ëpp fulla ak fayda moo ciy am ndam.
Léegi Babacar, li ma jaaxal mooy que Franc nee na ndax Sokh pare na, ndax ñeme na pour teg reliquat am.
Waaw, moom day.
Non, loolu waxi mbër la rek. Xam nga yooyu sax, détail yooyu noonu, maanaam mbër ñun fi ñu toll ci suñu niveau, fu mu toll ci làmb, dañoo war a sax dépasser communication boobu. Ndax tey boo nee ay reliquat, xam nga ay teg reliquat, loolu waxu caaxaan la. Man bañ naa ko ba sama numéro laa ko jox plein
plein air.
Face to face lañ def maak moom Instagram. Ma wax ko sama numéro ni ko bu fekkente ni teg rek nga bëgg, woo ma ci numéro boobu moo disponible. Loolu jarul ay reliquat, parce que tey am na foo xam ne mënoo fa teg sa reliquat, parce que reliquat dañ koy yóbbu CNG déposé ko fa. Nekkul yow mbër mi yaa koy bëgg a jël rek dem jëli ko te heure jëli ko jotul. Maanaam bu fekkee bëgg na teg, moom xam na fu muy jaar pour teg, ndax mbamb yaa ngi si ginnaaw. Barke Maam Serap Fall.
Léegi looy wax fi ñuy jeexale mooy Pikine wala ah aca waa Modou na gaaw rek, moom tey faaw muy gaaw nag.
Franc nee na musul neex le Parcelle, dugg na fa ñaari yoon te nee na la ko fa lam fa amoon, la ko fa fekkoon moo ko fay fekkaat biir Parcelle. Te Gora Sock nee na moo andi laay Pythagore mu daan ko, andi Raam daan mu daan ko, mooy andi Franc mu daan ko. Musul neex le Parcelle.
Gora Sock moom gaan may leen ma tuuti rek.
Déglu leen waay. Borom dëj bi.
Gora Sock moom, man lenn dong laa sekk ak moom, muy ñaanal ko wér ak tan ba mu bëreeg Fils de Balla. Loolu laa koy ñaanal, loolu dong laa koy ñaanal. Li mu wax nag am na droit, ndax moom ak Franc ñooy ànd, ñooy nelawandoo. Nit ki tamit booy nelawandoog moom, di tëddandoog moom ak a jóg, bu la neexee booy wax ci adversaire am nga waxee num la neexee, ndax loolu nga ko yéene. Comprendre nga? Loolu man du ma ci focaliser wu. Man li ma wax dafa leer te dama bëgg ngeen koy déglu. Dama ni man ki ma jël avance am war a bëre ak moom moo ma ñor. Défi bi may xaar foofu noonu, xoolal, gis nga parfois li may wax, làmb day tombeek, parfois day tombeek benn at say adversaire nekk ci benn secteur. Parfois sa làmb day wëlbatiku Géejawaay, wala sa làmb wëlbatiku Fass, wala sa làmb wëlbatiku Pikine. Comprendre nga? Loolu day am ci làmb. Loolu noonu c'est le passé, ndax boobu xale laa bi may bëreeg ñooñu, boobu ñooñu bëre nañu ak samay grand frère ba sonn, mooy doog a débuté ñëw bëre ak ñoom, suñu borom may leen ndam ci sama kaw. Franc fi may bëreeg moom moo ma neex, ndax fi may bëreeg moom dama màgg, xam nan laak naka la miin biir géew bi, ñeme ko ba romb koo ñeme. Foofu laa bëreeg Franc man, moo tax sama combat ak Franc neex ma. Mais ay laay Pythagore bi may bëreeg ñoom dañ may jàpp, may wiñaaru di përier ka def yëf. Comprendre nga? Boobu xale laa, pour man spectacle mooy bëre. Mais jamono ji damaa parewul pour may nit dara ci làmb. Luñ ci bañul bañu ma ko ci.
Côté mobilisation, parce que xam nañ ne Franc père ba ak ñeneen ak ñeneen ñi ci ginnaaw ñëpp xam nañ ko ci mbooloo ñëppay bëre. Baba Jaxal bu yéexee moom waa Pikine, côté mobilisation fan la ci toll?
Non, mobilisation bi moom, loolu moom, xaaral xaaral xaaral, mobilisation bi moom gaynde ndànk waay.
Lépp seret la, amul dañ koy saltel ba mu saltel, ñoo ko gën a nekk dof fuuf, ñoo ko gën a ñaaw, day ñaaw ñaaw, ñoo ko gën a ñaaw fuuf.
Mais non, combat bi moom, combat bi comme ni ma ko waxee woon rek, jarul sax kenn di insister ci ay affaire mobilisation wala kenn di ko jooy. Dama ni combat bi du combat fans club, combat amateur la, combat àdduna la, du combat fans club wala combat waa Pikine wala combat waa Parcelles. Combat bi àdduna yëpp moom la ñuy waxtaanee. Am na ñoo xam ne barki Maam Serap Fall ñu ngi waaj pour dagg seen billet Europe ñibbisi pour ñëw seetaan si Sokh ak Franc. Loolu yaakaar naa ren ci combat bii nii la ko yàlla tombel, Sokh ak Franc, combat Sokh bu mel nii. Comprendre nga? Ak waa jàmbaar, comprendre nga? Xam nga lu may wax? Combat bii nii bu ci kenn jooy mobilisation, ndax Franc ñàkkul ñu nekk ci ginnaawam, yéen a ko wax, muy ñoom père baag, luñ ci def doyul. Parce que tey na leen wóor ni Man sumay papa yi nekk suma ginnaaw, ay ñoom Père de Gaulle, ñoom Pape Diop Boston, ñoom Abdou Bakhoum, comprendre nga, ñoom Aliou Ba, ñoom Père Bourkhane, ñoom ñëpp a def délégation dem fëgg Ablaye Timbo këram mu ibbi, ñu ne ko hee doomu Pikine bi moo xewle te dafa jot tuuram daa jot. Dem fëggi Isaaxa Diop, dem fëggi monsieur le maire Ablaye Diop bu Ginaaraay, ñu ne déet, ñu dem fëggi Amadou Diarra, ñu dem fëggi tey ay Pape Gorgui Ndong, ay Rama Maki, ay Oumy Sy. Tey ñoom ñëpp amuñu jàmm, ay Pape Abou Cissé. Tey man woowu ma leen de, Pikine waaye ñoo doxal seen bopp dem fëggi leen. Diop social bi Grand Yoff rek, kooku suma kilifa la, kooku rek moom actuellement nii pare na pour jëndal ma 10 bolok. Bokkul ak jàppale bi ma jàppale ci combat bi, yëkkati otoom jox ma.
Kon lamb ji dana neex.
Référence Sénégal nag, Doro Gueye, kooku référence la ci Sénégal.
PDC.
Moo ma wool boppam téléphone ni ma man yaay sama mbër, kenn nga ci man, mbër yi dañ fiy ñëw ma leen di jàppale, mais yaay sama mbër te bis bii lépp lu ci war dinaa ko def. Doro Gueye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di woo Go Faye, suma grand la, suma xarit la, borom parcelle, comprendre nga, ay ñoom Demba Soirée, ñoom ñëpp maa leen di woo ci combat bi, ay Ablaye Gueye, Laye Gueye, xam nga frère la ci Doro, ay ñoom Zano, ñoom ñëpp maa leen di woo, suma goro yëpp maa leen di woo ci combat bi. Di woo waa Pikine yëpp yëpp yëpp. Beneen bi maa ngi woo waa Casamance bu baax, suma waa dëkk, waa Kabrousse, waa Jembereng, waa Ñaalu, waa Këru Xëy, comprendre nga, ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, comprendre nga. Di woo suma mbokk looro looro yëpp, maa ngi leen di woo ci combat bi ndax sumay xarit lañ, sumay lépp lañ. Di woo suma mbokk séeréer yëpp, île bi maa ngi leen di woo bu baax, surtout maa waa Falia. Waa Falia maa ngi leen di woo bu baax, suma maire yi waa Falia, yéen ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, def leen ni ngeen daan def, comprendre nga. Di woo waa Dionewar, di woo waa Djiffer, ñëpp sum ñëpp maa leen di woo ndax dañ may jàppale. Di woo waa Diofior yëpp, maa ngi woo ñëpp. Combat bii nii li ci gars yi foog amu ci, comprendre nga. Ay ñoom Laay Cissé, waaw borom Seras, ay ñoom Xaraba Dar, ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Waa Seras yëpp bàyyiwuma kenn, parce que combat bii nii boo bëggee dégg-dëgg du combat wu naxante de, wallaahi du combat wu naxante, parce que ñaari xale la yu toll ci buntu boo xam.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.